Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di dégtal seen tafsir Alquran, ngeen di ci ànd ak seen mbokk daara Oustaz Daouda Mbaye. Yàlla sunu boroom mooy wax ak ñun ci suuratal Baqara, di saaru nag wa. Bu ñu demee ba ci biir, dinañu leeral lu indi saar wi ñu tuddee ko saaru nag wa. Fii la tàmbalee: bismillahi rrahmani rrahim. Alif laam miim. Ay baat la yoo xam ni mu ngi ci biir Alquran, mook ay moroomam, lu demee ki ne xaamiim wala kaaf ha yaa ayn saad. Bari nañ ay moroom yu nu mel yu tàmbale ay saar, waaye di tegtale lottal gi Alquran lottal mbooleem xeeti xam-xam, mbooleem xeeti téere, waaye wane ni itam nit lu mu am am xam-xam dina am fu mu ca yem. Xam-xam bi dul jeex, bi mate fépp, sunu boroom képp rekk moom moo ko amee. Yàlla ni: dhalika alkitaabu, téere bii, laa rayba fiihi, sikki sàkk amu ci. Si ne hudan, njub la goo xam ni ñeel na lil muttaqina, way ragal Yàlla yi. Ñooñu ñooy ñan? Alladina mooy gaaña nga xam ni yuminuuna, danoo gëm gëm gu dëggu, bil xaybi, ci lu fàddu, maanaa ci kumpa. Gëm nañu aljanna, gisuñu ko. Gëm nañu sawara, gisuñu ko. Gëm nañu malaayika, gisuñu ko. Gëm nañu jinne, gisuñu ko. Gëm nañu siraat, gisuñu ko. Gëm nañu balance bi ñuy peesee jëf yi. Ñoom gëm nañu loolu lépp te masuñu cee teg seenu bët. Wa yuqiimuuna salaata, waaye dañuy taxawal julli ci anam yi mu gën a mate, ci teewlu ga, ci toroxlu ga, ci dal ga. Wa mimma razaqnaahum yunfiquun, li nga xam ni moom la leen Yàlla xéewale, ñu di ko génnee, dépensé ko ci yoonu Yàlla, bokk kook jaami Yàlla yi, bokk kook miskin yi, bokk kaak ñi nga xam ne dañoo ñàkk. Walladina yuminuuna bima unzila ilayka, ak gaañi nga xam ne dañoo gëm gëm bu wér, bima unzila ilayka, lii ñu wàcceef ci yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di Alqur'aan. Waaye yamuñu ci gëm Alqur'aan bi nu wàccee ci yow, wa ma unzila min qablika, gëm nañu itam li ñu wàcceef ci li la jiitu woon ci ay téere, lu mel ni ki ni Zabuur, Tawraat ak Injiil. Waaye wabil axirati hum yuqinuun, waaye gëm nañu itam gëm gu wér te wóolu nañu ci seen gëm gi Ne ñoom boole nañu gëm li ñuy tuddee alaxira, muy bésu pénc. Ulaika ala hudan min rabbihim. Ñii Yàlla lim nag, gaa ñi ñooñee, ala hudan, ñoo nekk ci njub, min rabbihim, bu bàyyeeko ci seen boroom. Wa ulaika, gaa ñooñee, hum day ñoom, almuflixuuna, ñooy woy texe yi. Suñu boroom ne ci suuratal Baqara, ñu ngi tolloog ci sixième verset: Inna alladina kafaru sawaun alayhim a andartahum am lam tundirhum la yuminuun. Yàlla nee na: inna alladina kafaru, ñi weddi Yàlla, weddi Alqur'an, weddi yonentam, sawaun alayhim, moo yamoo képp ci ñoom, a andartahum, ndax waar nga leen, am lam tunzirhum, wala waaroo leen, laa yuminuuna, dunu gëm. Kon jaruñoo sonn, jaruñoo tàrdel sa bopp. Xatamallahu, li ko waral mooy Yàlla fatt ala qulubihim, ci seeni xol, wa ala sam'ihim, ak seeni nopp, ba duñu dégg lu baax, duñu dégg kàddu Yàlla, duñu dégg fenn fu ñuy waxtaane waxi diine. Wa ala absaarihim gishawa, waaye nekk na ci seen bët yi muuraay gu muur seeni gët ba mënatunoo gis leeru Yàlla, mënatunoo gis leeru Alqur'an, mënatunoo gis dëgg gi Yàlla yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala hum, te ñeel na leen ñoom way weddi yooyu, adabun, mbugal, azimun, bu màgg. Yàlla ci Yàlla musal. Yàlla di wax nag xeetu nit ñi: wa minan naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ni, man yaquulu, dañuy wax wax wu dëgguwul, bu sincèreul, nan amanna billahi, ñun day gëm nañu Yàlla, wa bil yawmil axiri, gëm nañu bés penc itam, wa ma hum bi muminin, waaye fekk ne yoo lañuy wax yépp dëgguwul, sincèreul, gëmuñu dara. Li waral loolu, yuxaadicuuna Allaha, dañuy jéem a nax Yàlla, walladina aamanu, dañuy jéem a nax ñi gëm itam, wama yaxdacuuna, waaye naxuñu, illa anfusahum, lu dul seen bopp, wama yashcuruun, te yëguñu ne ñoom ña ngay nax seen bopp. Li ko waral mooy fi qulubihim maradun, nekk na ci seen xol yi feebaru ñàkk ngëm, feebaru naafiq, feebaru weddi. Fa zaadahum Allahu marada, Yàlla dolli leen feebaru ñàkk ngëm geek naafiq gi, Yàlla dolli ko ci seen xol yi. Walahum adaabun alimun bima kaanu yakdibuun, mooy tax itam ñeel na leen mbugal gu metti bu bàyyee ko ci sunu boroom. Li ko waral mooy bima kaanu yakdibuun, ci li nga xam ni weddi nañu ko te waroon ko gëm. Wa ida qiila lahum, bu ñu waxeef leen ñeel leen ñoom way weddi yooyu, laa tufsidu, bu leen yàq, fil ard, ci kaw suuf si, qaalu, ña nga naan, innama naxnu muslixuun, ñun dey ñooy woy rafetal yi, lu baax ci suuf ñun ñoo koy defar. Alaa, Yàlla ni déedéet, innahum, ñoom woy weddi yooyu, waxumul mufsidun, ñooy woy yàq yi, Walakin, waaye nag, laa yashcuruun, gëmuñu ni, yëguñu ni ñoom ñooy way yàq yi ci kaw suuf. Wa ida qiila lahum, bu ñu waxeef leen ñeel leen ne leen: aaminu, kaay leen ngeen gëm, gëm gu wér, kama amana naasu, niki boroom pas-pas yu wér yi di gëme. Qaalu, ña ngay wax naan: anuminu, ndax dañuy gëm, kama amana sufaha, niki dof yi, way desee di xel yi di gëme. Alaa, Yàlla ne déet, innahum, ñoom day, humu sufaha, ñooy way dof yi, way desee di xel yi, walakin laa yaalamuun. Yàlla nee na wallaay, waaye xamuñu ni ñoom dañoo dofe, xamuñu sax li xew, ndax jàpp nañ ni ki gëm-gëm Yàlla gu wér mooy ki dof. Wa ida laqu alladina amanu, bu ñu dajeek way ragal Yàlla yi, way gëm yi, qaalu, ñuy wax seen waxu naafiq yooyu naan: aman na, ñun dey ay jullit dëgg lañ, gëm nañu. Wa ida xalaw, waaye bu ñu wéetee, ila shayatinihim, ci seen seytaane yi nga xam ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi, gëmuñu Alquran, qaalu, ñu naan: inna maakum, waaye ñun ak yéen ñoo far, ñun ak yéen ñoo ànd, innama nahnu mustahzi'un, ñun dañu doon sabote rek jullit ñi, di leen wan ne ñun ak yéen ñoo ànd, gëm nañu. Waaye Allahu yastahzi'u bihim, Yàlla dina leen dolli di leen yëjji, di leen sabote ca lañu nekk. Wa yamudduhum, dana leen yàggal, fi tuxyaanihim, ci seen mbewte ga, yaamahuuna, ñuy dengi dengi ba dootuñu xam fu ñu jëm. Ulaika allazina ishtarawu dalalata, Yàlla nee na ñii nag ñooy ñi nga xam ni ñoo jël njub, jaay njub jënd ci njubadi, jaay njub jënd ci sànkute. Ulaika alladina ishtarawu dalalata bil huda. Moo taxit fama rabixat tijaaratuhum, seen njaay ma mënuñu ci am bénéfice day, ndax njub ni mu seere, njub ni mu jafe, nga jaay ko jënd ci njubadi, jënd ci sànkute, njaay moomu mënoo caa am bénéfice. Moo tax Yàlla ne fama rabixat tijaaratuhum, seen njaay ganu jaay njub jëndee ko sànkute, mënuñu ci amu bénéfice. Wa ma kaanu muhtadiina, moo tax njub da leen jafe, dootuñu mën a jub ba mukk. Yàlla ñu Yàlla jubal, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiix. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
MF Prod, MF Prod di chaîne bu leen di gunge ci waxtaanu mag ñi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.